Rek joxel sa numéro foofa toj. Xale ya jooy ba dëpp. Tubaarikàlla maasàllaa, wax du am bal du tàq fetal du jóg. Ma ne leen fii nii réew mi ah
Waaw.
xanaa ñu naawtal ma.
200.
Buñ ma naawtalee nag moomatuma sama bopp, ndax buñ ma naawtalee rek dama jëm géej rek dugg.
49.
Waaye comme feeg Yàlla mi ngi may def, maa ngi yor sama bakkan bi, yor sama ruu bii, fii laa koy liggéeyee ba mu na ma mu saf kaan jàmbaarloo génn. Saa bu ma xëyee di ko ci noqas, di leen ko roqas, di leen ko roqas. Sama fu de ça le reste sama fu, parce que yéen Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne xamuñu moral. Sénégal xamuñu moral. Ay comme ça, ah non dama juum ba tey su ngeen ma déggee maa ngi naan dama juum, maa baal leen. Maa tey bu ma kenn baal, loo leen mën ci man def leen.
Allo.
Jama fu de ça la lu jënd ragal géej, juddoo ci ndox mi, yaroo ci ndox mi, lu jënd ragal géej la fii Yàlla rek a fi nekk.
Sant Yàlla.
Mooy borom mbaar mi, mooy borom bët bu rëy bi. Ragal yab Yàlla la. Fii dañuy xuus jàll, kenn du ñu téye. Fii lañ koy jaayee, fii lañ koy jambee. Ku bëgg sama fu, ku bëggul jama mag. Mais l'essentiel daal xoqatal bi moom j'ai rien à tey, c'est fini.
Ah. Teint noir wala teint marron?
Dama jeegu, dama jeegu. Fii laay toog, fii laa ko jaay. L'essentiel daal li ñuy tere ci réew mi duma ko def. Muy jaay lu bon, def lu bon, injure publique, saaga, wax ju ñaaw. Loolu moom bu ku ma ciy xaar ba yoboo nga taxaw, duma ko defati. Barke Seydina Muhammad, duma wax nit lu ñaaw, duma wax lu bon, duma saaga, duma am ak yoon affaire. Mais l'essentiel sama cadre liggéey, sama marketing ba mu neex,
Ça va bien waay.
ba mu neex. Barke Seydina Muhammad, fii laa koy liggéey, fii laa koy jaay, jàmbaarloo génn. Heure boo leen xëyee di ma taf, su ngeen tafee ba doyal foog ni dama leen togg, ma génn na leen maa tay. Loo leen ci man, kenn du ma dóor, kenn du ma saaga, kenn du ma kocc. Xale laa, Yàlla dimbali na ma, ma jekki jongo ma, Yàlla may ma lan ma tàpp, waa Yàlla teral ma.
Foo dëkk? Waaw, paa bi moo la yoroon tableau bi
Ça va, na ngeen def?
Ah noo def père?
Eh, ça va, c'est ma fille.
Dëgg la, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Mais namm naa la.
Billaay maa la raw, noo def?
Est-ce que xamee nga ma?
Déedéet.
Mos naa fi ñëw un jour.
Waaw, baax na.
Waa
Ma indi la sama carte de visite.
Waaw.
waa
Ma ne man maa lay may conseil culturel, maire de la ville de Pikine.
waxoon nga ma ko.
Ma jox la, ma ne la sama doom yi dañ laa bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, noo def?
Sama jabar da laa bëgg.
Yaa ngi ci jàmm?
Alors kii mooy sama deuxième femme, mooy sama mi ngi dëkk Kër Massar.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te dañu demoon hôpital, dafa am ay analyse yu ma waroon def.
Waa
Mais dafa bëgg diw.
Waaw.
dafa bëgg diw.
Ma ne ko ñëwal, mu ne moom nee na Mame Ndiaye Savon rek moo koy jaay.
Billaay ndeysaan, kaay ma yow doo jënd, dama lay may.
Acca acca, dama delloo sama xaalis.
Déedéet, na la delloo xaas bi. Defaral ma ko gàmbu 25 000. Kii moo xam ne tableau bi may indil.
Waaye léegi nag ana tableau bi?
Non non, tableau bi daa am fu ma ko bëgg a def, surprise lay doon.
Waaw,
34 foo dëkk?
Yow na sa xol sedd.
mais nañu waxtaan de.
Waa léegi soo paree kii jox ma kii an jox ma carte su ma paree def la signe.
151 117 34.
Jox ma carte su ma paree def la signe. Damaa voyage ñëw fekk fi tableau boo xam ne.
Am na sama oto, am na carte de visite. Xool, daf laa bëgg ba fu mu nekk nii.
Billaay ndeysaan, billaay kontaan naa. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Xoolal, xoolal, xool baa ngi sedd nii.
Billaay maa ko gën a kontaan. Jël defaral ma ko gàmbu 25 000 du jënd.
Gis nga kanamam bi, gis nga nii de.
Kaay chéri, kaay. Waaw, yow kii dina ko wax lu mu koy dindee.
Ah.
Waaw, mën nga rapproché, waaw.
Chéri, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Loo bëgg?
Eh, demal, demal sama oto.
Allo.
Ah liggéey.
Jabu.
Foo dëkk?
Waaw, mën nga rapproché.
Zangba. Waaye saa yi dañoo fees.
Carte de visite bi
Bàyyi ba après nga ñëwaat fi, dégg nga? Waaw, après nga ñëwaat fi, dégg nga?
ça va? Ah, da nga sonn.
Après rek boo déggee ma ne damay wut liggéey, damay jël rek nga ñëw, dégg nga?
Demal
Pourtant ndeysaan ba boo ñëwoon démb sax ñu jël na, tey jël nañ trois personnes, mais xam naa sa wërsëg nekk ci, dégg nga?
sama oto, boo duggee fi may toog nii, boo xoolee nii ñaari cercle yooyu am na carte ah.
Jël démb nag dafa am ñu fi dugaloon seen CV, may wër CV yi, ku ma woo duma la jot. Kenn daal laa ci woo, jotuma ko, mu xëy am ful la ñëw, ma nga nele toog di stage. Démb jël nañ trois personnes, jël nañ trois personnes, wax fa dëgg Yàlla. Mais am na CV yu fi nekk nag pour yéen ngeen bañ a woote ak affaire yooyu.
Allo.
Bu ngeen ñëwee da ngeen di dugal seen CV. CV yi dafa am fuñ ko teg, bu ñu manqué employé dañuy jël ci CV yi rek woote.
Allo.
Ku ci sa wërsëg nekk nga ñëw. Démb nag jël nañ ñett. Keneen ki mooy sama injuri bi, sama injuri bi, kaay yow, kaay, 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 sama injuri bi, kaay ñëwal nii. Kii xale yi ñoo koy jaay diw. Démb nag ba muy ñëw mbuusam la indaale. Sa mbuus mi bi nga demee laa gis, dégg nga? Kaay nii, kaay ma présenté leen. Xale yi ñoo koy jaay diw, mat na un an, nee na un an sama diw lay utiliser, un an sama diw lay utiliser. Démb nag ba mu ñëwee, man xam nga loolu gëwuma ko. Man dama boo ñëwee rek danga may wan preuve. Mu ñëw indi mbuus yoo xam ne ay poto ci nekk, samay pot.
Maaleykum salaam.
Ak samay taf ak samay logo.
Foo nekk?
Da ngeen a sànni mbuus ma.
Jox ma numéro bi.
Xabaa na nga sànni mbuus ma. Mbuus bi kii indi woon.
77.
Muy indaale mbuusam. Léegi sànni nga ko.
23.
Mbuusam la indaale pour wan ne ma carrément sama diw lay diwoo. Léegi nag mu ne ma man damaa bëgg a liggéey. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, ma ne ko kon de wax ko waxatu bu daje gestu la. Parce que démb dama doon jël ay employé ci sama CV, ma jëlaale ko benn yoon comme ñoom moom dafa baax, musuñu ko may. Xaalisam la yoroon doon jënd di jënd ba xees, ñàkk ki ñaan, ñàkk ki ñaan, ñëw indi mbuusu produit daan ne ma yaa may jaay. Démb moom laa vidéo dugal ko, gis ngeen commentaire yi, moo ngi nii nag. Waxal ak ñoom, kañ nga daan diw sama wala da ngaa rus? Daa rus, daa rus, demal eggali sa liggéey. Moo ngi nii tubaarikàlla. Su indiwul woon nag mbuus mi, bu ma gisul woon mbuus mi man du ma ko confirmer, mais mbuusam la indi def ci ay produit. Waaw kay père, waaye père kontaan naa ci yow.
459.
Léegi nag may woo.
Lii su may pare di la woo.
Wala boo amul temps
07.
Waaw non bàyyi ma woo la, bàyyi ma woo la.
man ma woo la parce que surcharge ya.
Barke Seydina Mohamed, su ma paree woo la, dégg waaw, ñu waxtaan, amul problème.
Ma ñëw ñu waxtaan, dégg nga.
Yaa ngi dégg? Léegi nag ñu daal di koy jël, mu ngi nii toog di liggéey liggéeyam. Am na keneen ki ñu woo démb nag jotuñu ko, woo nañ ñu bari démb seen CV. Moo tax boo dugalee sa CV dugalal numéro bu baax. Am na ñoo xam dañoo dugal doon jël numéro yi, am ñoo xam ne dañoo dugal CV defuñu ci numéro. CV day ànd ak numéro. CV gardien baa ngi ci bunt bi, jox leen ko seen CV. Ñi ñu mën a jël la ñuy jël, ñi ñu mënta jël duñu jël. Man du ma garanti kenn ni dama lay jël, du ma garanti. L'essentiel daal su ma xoolee sama place manqué na employé, dinaa jël. Parce que bi ma ñëwee, bi problème bi amee, am na employé yoo xam ni dañoo bàyyi. Nit dafa war a gore, wéet gore, wéttaliku gore. Problème bi am, ñu téye sama yaay, am ñu découragé employé, am ñu bàyyi. Barki Seydina Muhammad. Moo tax ma wax leen li ma dund, man li ma dund dafa metti ba tax na damaa ñàkk jom. Parce que imaginer problème am, yow nga nekk ci place di fa liggéeyee, lu problème am, xoolal borom place bi bu la leeroon ne dañ koo jàpp 10 ans de prison sax, yow maara day taali, toogal yow nga ànd ak sa ngor, ndax ngor day jeex, ngor du jeex.
Waxal sa numéro. Waaw, waxal 77.
Waaye am na employé yoo xam damaa ñëw ba fekk leen ñu bàyyi, parce que yaakaaroon nañu place bi dafay def à faillite.
Waaw.
Taal bu Yàlla taal sànni ca matt gën di ko fay. Man Mame Ndiaye Savon bëri naa histoire, bëri naa coow, bëri naa ay wax, waaye nit gënuma ci àddina, damaa baax. Man damay jug pour bon sax, mais mënuma bon. Man damay jug pour bon, mais mënuma bon. Mais bi employé yi defee lool, damaa ñëw ànd ak dignité ak fulla ak fayda ak personnalité. Ma fekk fi xale yi ñu am jom, employé yu sincère yi toog am jom, ma ñëw ànd ak ñoom. La 5 bi tey laa ñëw ci ëllëg sa la 5, ma fay leen ñoom ñëpp seen salaire, ne leen anova place bi mu naa ma ne leen du mës a nekk à faillite. Xam nga lu tax du nekk à faillite? Ñu ne ma ah, ma ne leen liggéeyuma lool ci réew mi, ndax man bonuma, dama réew nag, def lépp te teewul damay muñ. Ku dul muñ ci àddina rek perte nga. Man sama secret personnel muñ la ak ñaanu waajur, barki Seydina Muhammad. Te nag ñii ma fi fekk, employé yi ma fi fekk ñu toog gore, dootoo leen ko defati de. Di ngeen xam ne gor ngeen ko séqal. Wax fa dëgg Yàlla, man ñëpp a bëgg a liggéey ci man, waaye na rafet. Man ñëpp a bëgg a liggéey ci man, waaye na rafet. Téléphone bee bloqué. Ñaata nga bindagum kontel? Téléphone bi moo bloqué bii.
Kaay remercier.
Waaw kay.
Maa fi.
Waaw.
Mi ngi ne mi ngi lay remercier.
Mi ngi may remercier. Kontaan naa, dégg nga. Après dinaa ko woo léegi.
Njaay Njaay.
Waaw kontaan naa, dégg nga. Merci, après nañ déggante bu neexee Yàlla. Te téléphone bee bloqué, téléphone bi. Allo, am wuyul téléphone bi day bloqué, téléphone bee ngi bloqué. Yéen tamit nag def leen nànk par nànk. Yaa ngi dégg? Man jamono jii ñu toll nii focus rek laa def ak liggéey. Focus dongu laa toogee ci réew mi ak liggéey. Ndax xam nga lan la? Gis ngeen ak ku mu mënti doon ci àddina, ci réew mi laa lay waxal. Buñ la xoqatal ba nga daw, buñ la xoqatal ba nga jaay sa ngor, bu la xoqatal ba nga ragal, buñ la xoqatal ba nga def dara.
Waaw, waxal 77. 103.
Ci loo ne yaa ngi ci jàmm.
103, yow laay déglu soxna si bu gaawee nga jël.
Naa def ça va, yaa ngi ci jàmm, jaay leen ko. Yaa ngi dégg? Buñ la xoqatal ba nga daw, buñ la xoqatal ba nga ragal, ndax ragal yëpp Yàlla la.
Ok, waaw, baax na, foo dëkk?
Ndax yow dama lay waaj, man bi may commencé ci TikTok bi yoruma woon dërëm.
Ah.
Ma dëggal sama bopp di liggéey ba àdduna bépp xam ma.
Ok, waaw, baax na.
May liggéey te Yàlla rek tax. Ma dem ba egsi fii, ñu nar ma xoqatal ma génn TikTok bi. Loolu ku koy wax ku nekk waxoo dëgg. Fii laay toog di jàmbaarloog yéen.
Képp koo xam ne nag wax nga ma lu ma naqari, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reem. Ndax Olof Njaay nee na njëkk a fecc taxut a mujjee géew. Waaye fii laay toog, fii laa koy liggéeyee, fii laa koy jambee, fii laa koy tukkee, fii laa koy jaayee, te wax du am bal du tàkk, fetal du jóg.
Ça va soxna si?
Bu leen neexee ngeen ne kii gën a bari wax ci àddina, loolu safuma man, loolu safuma, feregew ma ñente.
Waaw. 200.
Mais dafa jot na nga jàkkaarloog nit ñi.
Ah,
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a tiit wala ngeen di ragal, bu leen ragal, ragal yàpp Yàlla la.
55 26. Foo dëkk? Ok, waaw, baax.
Imagineel man képp ku ma mën a joteel ci TikTok bi, nit ñi duñu ànd ak man.
Ok, waaw.
Bés ngeen a gis rek ma joteeg nit ñëpp ànd ak man, loolu musul am. TikTok bi contre kenn, contre 100 personne, benn nit 100 personne. Xeex bi bari, coow li bari, ñi bëgg Maam Ndiaye dem à faillite, ñi bëgg Maam Ndiaye dootul jaay. Dégg naa ci commentaire yi bi ma tukkee dañ doon wax naan bu mu indee bagage am bu ko kenn jënd. Yéen a Yàlla, Yàlla noppi na. Yàlla fa muy defaree jaamam kenn dafaa mën a dem ba yàq. Man bi ma ñëwee léegi li ma recevoir, li ma jaay xaw ma lu mu toll. Kon ngeen xam ne Yàlla rek a fi nekk te Yàlla rek mooy buur. Bu kenn ragal doomu aadama, Yàlla rek moo mat a ragal. Yàlla sunu borom rek moo mat a ragal. Man mënuma comprendre yow nga ragal doomu aadama te ragaloo Yàlla. Loolu mook zéro ñooyam. Lenn nag naa leen ko xamal, wax ju ñaaw bañuma ko, di nga ma sosal, di nga ma waxal wax yu bon, di nga ma waxal wax yu ñaaw, waaye pour tere ma liggéey, kooku yaayam judduwul ci àdduna, baayam judduwul.
Allo, jox ma numéro bi. Waaw, jox ma numéro bi.
Fii laa koy liggéeyee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fii laay jàkkaarloo yow.
Waaw, jox ma numéro bi.
Bu leen neexee 5 personnes di ma seetaan, waaye naay jaay.
115 33
Place bee tàng, damay ñaq rek.
63.
Bu leen neexee 5 personnes di ma seetaan, waaye man naay jaay, man Maam Ndiaye Savon.
Ok, waaw, Pikine ah. Tey Maron.
Le reste je m'en fous, je m'en fous de ça.
Ok, waaw, baax na.
Waaw kay, tàppate leen. Léegi nag go numéro bi, Mina defaatal numéro bi, Mina defaatal numéro bi, Mina def ko.
Allo,
Ñu woote, ñu eggali ñun sunu liggéey. Man maa leen may 30 grammes.
allo.
Lii vaseline la, amul ci benn gamme.
Waaw, jox ma sa numéro. 77.
Parce que xam nga lu tax vaseline bi amul ci benn gamme? Vaseline bi man maa ko indaale, te li ma ci indi quantité limitée.
Waaw.
Profité leen ngeen jënd ko.
68.
Boo leen ko jëndee da leen di weexal tàll.
60.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, da lay weexal tàll. Lii ku ma ko jaay te satisfaire wu la, ma xàcc ci yoonu lait de corps. Chaque jour dama leen koy wax. Ma wax leen vaseline bi lu muy def.
Ok, waaw, baax na.
Maam, jox ma ñaari bari.
Non, vaseline ñëwagul de, ñëwagul. Yi may wax naxaar, ñoom papa daama ngi noonu di ñëw, ñoom papa daama ngi noonu di ñëw, ñoom papa daam ñoo ngi fu wooy papa daam ne ko mu indi vaseline bi ñëw chargé. Nit ñaa ngi taxaw. Yaa ngi ci jàmm, kontaan naa, dégg nga, yaa ngi dégg yow, kontaan naa, ñoo far.
Allo.
Billaay ndeysaan, da ngeen a baax, kenn du yéen.
Ça va bien.
Waaw, incha allah. Matière, gis nga vaseline bi, man maa ko indi, maa ko indaale.
Numéro. 78.
500 carton laa indi, 500 carton, 500 carton laa indaale, parce que mënu ma woon xaar pour mu dugg ci conteneur bi.
77, waaw.
Bu ngeen gisee fi ma nekkoon di def sama formation yi, yoroon naa benn pot bu rose. Pot bu rose bi vaseline bii la woon. Ma chérie, vaseline bi day dindi yaram bu ñuul, tache noire, dalay weexal, day dindi kento. Ci kanam rek la dul dem. Vaseline bi ci kanam rek la dul dem parce que dafa fort. Vaseline bi dafa fort. 5000 francs lay jar, bokkul ci benn gamme, parce que bu ma ko boolee ci gamme day gaaw a jeex. Su ma ko boolee ci gamme day gaaw a jeex. Gis ngeen 5000 francs la lii. Ngeen gis ngeen vaseline bi, bi ma koy jàmb, ku mu neex dugal sama page, dafa weexoon tàll. Dañ ko def collagène, def ci ay sérum, def ci ay huile. Mais li ma bëgg mooy ñi ma gën a bëgg ñu jënd ko mooy faatu faatu yi. Léeg-léeg nga gis faatu faatu bu tàllal loxoom, dootoo bëgg dara ci sa àdduna. Léeg-léeg nga gis faatu faatu boo xam ne day tàllal loxoom ba rus. Am na ku ma taseloon Chine fi ma doon posé, waxoon naa ko, nee naa ko bu ma ñibbee dinaa jàmb vaseline ak crème mes pieds boo xam ne képp ku ko utiliser sa kento ngay faatu faatu, ngay moodu moodu, barki Seydina Muhammad Rasulullah, da ngay tàqali ko ak kento, doo amati kento.
Jox ma numéro bi. Waaw.
Képp ku ko utiliser doo amati kento. Mais nag defoom lenn rek la, dalay weexal.
Waaw.
Bu dee faatu faatu nga, boo koy def ci sa loxo ba sa loxo am teemaro, buggoo xeesal, arrêté ko.
Ñuulaatee nga defaat, mu defaatee nga arrêté, mais boo ko continuer dalay weexal yow ba nga zone.
Oui.
Parce que démb bi ma ko defaree ba pare, sama yaram bi da doon xolleeku, sama loxo yi da doon xolleeku, parce que dafa fort,
Maa ngi sant bu baax. Waaw, loo bëgg? Waaw.
dafa fort, dalay weexal tàll.
Waaw, jox ma numéro bi. 77.
Tey gis nga ñii di woote pour ñu leen di may gaam, leer na ma ne tey bañ doon commentéral nañu Maam Ndiaye lu ñaaw, waaye sama maam moo ma daan wax képp ku lay wax lu bon nay fexe muy lekk ci sa ñàkk, du la wàññi dara.
Jox ma numéro Bouba, jox ma numéro bi. 958 958 16 06. Foo dëkk?
Te lu ma waay waxaloon rek baal naa la, lu ma waay commentéroon baal naa la, parce que dérangé wu ma. Parce que booy découragé loo, da ngay découragé loo xale bu am vergogne. Man aw ma vergogne, man soo ma xoolee xam ne vergogne amul ci man.
Waaw.
Man vergogne bu doon milaani yaram, ma xam ne aw ma ko, aw ma vergogne, man aw ma vergogne, aw ma sens.
Ça va bien. Waaw, waxal mu gaaw soxna si ñu woo.
Léegi nag gel de lii nii amul jaaykatu diw bu la ko mën a indil, amul jaaykatu diw bu la ko mën a defaral.
Thé noir loo bëgg? Thé noir wala thé noir?
Boo leen gisee bi ma dugalee sama formation, ñu bari ñu ngi doon wax naan Maam Ndiaye waru woon dugal formation am.
Jox ma numéro bi. Jox ma numéro bi.
Ma chérie, man soxoruma, iñaanuma, ku mu neex demal, te ku ma woo ma yóbbu la ba foofu wala ma jox la seen numéro, waaye ay millions moo la fay dugal.
Foo dëkk?
Waaw, vaseline bi ñëw na, ay millions moo la fay dugal. Vaseline bi ñëw na, kaa leen jaay ñi defar vaseline. Vaseline bi ñëw na, vaseline bi amagul Ouest Foire, mais ñu ngi ñëw yóbbul ci waa Ouest Foire. Dangay woote 78 418 05 94, 77 369 04 47. Bu la neexee yow bul diwoo sama diw, demal fu la neex jëndee fa diw. Bu la neexee bu laal sama saabu, mais vaseline bi amul jaaykatu diw bu la ko mën a jox ci àddina.
Allo.
Barki Cheikhul Khadim, amul ku la ko mën a jox.
Allo. Ça va bien, jox ma numéro bi.
Pour te dire, dama lay jox jour, jox la date, ku ko jënd tey.
Jox ma numéro bi soxna si.
Tey la lan? Vendredi,
Waaw, 77.
samedi, dimanche, lundi, mardi nga gis résultat. Mais ci kaw nga utiliser ko normal.
Ah.
Soo diwoo ba pare na mujj say loxo ak sa tànk. Bu la neexee mën nga ko xeesalee, bu la neexee mën nga ko xeesalee, dalay weexal tàll.
70, wax ma numéro bi soxna si. 76
Barki Seydina Mohamed, 5000 francs la pot bi di jar, 5000 francs, 5000 francs. Amul gaam bu ma koy def, du ma sa ànd ci gaam, parce que vaseline bi man maa ko indi 500 carton, 500 carton laa ko indi.
21.
Te vaseline bi pot yi nii la toll, pot yi xoolal, pot yi 250 ml la.
Thé noir wala thé?
Léegi yow ñaari pot yi, ñett yi nga ci mën a am.
Waaw, baax na.
Ba pare base bi ñëwagul, huile bi ñëwagul. 5000 francs lay jar. Woote leen 78 418 05 94. Nii la mel. Ba pare du nooy, xet gi neex, xet gi dafa neex a neex a neex a neex, mu nooy.
Waxal benn. Allo.
Gis nga moom laay diw samay loxo, xoola samay loxo, gis ngeen, xoola nii lay mel, nii nii, tegal nii bu ñu paree.
Waaleykum salaam.
Moo ngi noonu. Xale yi nag ñu ngi koy commandé. Dajale leen vaseline yi benn place ngeen indil ma ko.
78
78 418 05 94. Ku mu neex nga jënd gamme bu 10 000, teg ci vaseline bu 5000.
363
Yow boo diwoo pare rek teg ci vaseline bi, toog ba wow 10 jours boo ko defee laa la wax ci gisoo résultat, ma xàcc ci yoonu lait de corps.
65.
Man duma fen, duma caaxaan, lu ma la wax dëgg la, parce que li may def dama koo mën, dama koo maîtriser.
Ok, dafa jàpp.
Xeesal moom mën nga maa waxal lu ne ci àddina,
Dafa jàpp de soxna si, nit ñi ñëpp.
lu ne mën nga ma koo wax. Ne ko ligne bi dafa saturé, na woote rek ñu may ko mu coupé.
Ok.
Man jëluma téléphone, woote leen ñu may leen ngeen coupé. Te nga xool gaami ñaata la ndax matagul. Ah, des na ñaar, des na ñaar, na ñaari nit woote, na ñaari nit woote.
Des na ñaar. Allo.
77 369 04 45, 78 418 05 94, 78 300 04 12.
Allo. Oui. Maa ngi sant bu baax.
Vaseline bi nii lay toll,
Waaw, jox ma numéro bi.
mais nii mu toll nii balaa moo jeex nga gis résultat.
500
Man duma jaaykatu diw buy wax lu dul dëgg, parce que man lii mooy sama liggéey, lii mooy sama liggéey, te dama koy liggéey ba koroog yow mal xiyaam
25, waaw. 40. Waaw. 33.
bu ci Yàlla àndee. Moo tax duma fen ci lii.
Ah.
100 ml la vaseline bi, 100 ml la vaseline bi, am na lépp, am na lépp.
Ok, merci.
Vaseline bi rek dalay weexal tàll. Non, danga koy kii fàllu, mooy paquetage yu ndaw ya moom ngay indi ñu ko ci paqueté, sinon mën na wadd. 78 418 05 94. Dajale leen vaseline yi ngeen jox ma ko fii, ngeen indi paquetage yu ndaw yi, ngeen woote téléphone. Da baax, gaawal, benn moo la dese, benn moo des te baax.
Benn bi moo des. Allo.
Maye bi jeex na, benn moo ci des. Léegi jo soo paree nga joxal ma ko jali mu teg ko ne defar ko, après ñu jox ko benn livreur. Yéenay fayal seen bopp livraison nag, dégg nga.
Alhamdulilah.
Yéenay fayal seen bopp livraison.
Da ngaa defal commande ci Mame Ndiaye. Waaw, joxal sa numéro bi.
Xoolal, ku jënd vaseline bi nii lañ la koy defal, nii. Nii lañ la koy defal nii.
Soxna si, doo jox sa numéro.
Xoolal, comme kii dafa jënd, nii lañ ko koy defal. 78 418 05 94, 77 369 04 45 ngeen woote téléphone.
300 300 ñaata?
Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Loo bëgg? Da ngay dem hôpital? Waaw, parce que kii la, dafa am dëtt moo tax.
90
Boo demee bañ jox la garab ba mu wér, soo ñëwee ma dindi taas bi, dégg nga? Waaw, jënd naa, waaw, mais demal hôpital de bañ jënd ko ba pare.
Ok, waaw, baax na.
Waaw, 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12 nga woote téléphone. Foo mënti nekk ci àdduna.
Nee na jeex na nag bu ñu wootee.
Jeex na, jeex na, jeex na. Dama yóbbu téléphone bi. Maye bi jeex na, mat na. Jox ma carton yi. Chéri, maye bi mat na, maye bi mat na, maye bi mat na. Yi ñu maye moo ngi nii, ñu ngi leen koy defaral léegi, livré leen ko. Moo ngi nii léegi, aj ko na leen, aj leen am.
Jox ma téléphone bi.
Dama yóbbu téléphone bi, nga ñëw ñu commencé, nga ñëw ñu commencé.
Jali.
77, andi vaseline yi.
Léegi.
Xoola Fallou, Fallou, dindil ma Fallou vaseline bi.
Baay.
Kaay nga tibbal ma fii.
Jali. Nee na boo paree nga defaral ko gaa mi, dégg nga. Wala ma yëkkati ko. Ay teint clair la, teint noir ak teint marron, dégg nga.
Xaaral, xaaral.
Waaw, yëpp laa bëgg a def. Ku ci nekk dina ñaar. Du bu ne ko de.
Fii amul waxaale chéri, amul waxaale, dégg nga? Fii normal moo fi nekk. 78 418 05 94. Léegi da baax, da baax da nee leen jeex na, gaam yi jeex na. Na ñëwal ci vaseline yi. Vaseline yi xale yaa ngi koy jënd. 78 418 05 94. Ku am diw ba pare mën nga ko jënd. Ku am diw ba pare mën nga jënd vaseline yi. Ku am diw ba pare mën nga jënd vaseline bi. Kaay, vaseline baa ngi ne am da baax, del dugal. Ku am diw ba pare mën ngaa jënd vaseline bi.